Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokki Oustaz TV, gannaaw bi nu yendoo ak yéen ci tant yi ci Arafa bi, tabarakallahu, waxtu wi nuy wax ak yéen 19 heures moo jot ba tegal 17 minutes fii ci Makkatal Mukarram, waaye ci bërëb bu sell bu tedd bii di Jabalu Rahma. Lii mooy montagne bi ngeen di gis nit ñi di fi yéeg ci bëccëgu Arafa bi, tabarakallahu, di yendoo ñaan. Ren fii Kosapo dal soriwul montagne bi, loolu waral ñu ne nañ fi doxantu ñëw. Gannaaw bu nu yendoo ñaan, ñu taxaw fii ñaanal Yàlla mboolem ujaaj yi nga xam ne ñoo ñëw aj si, waaye ñaanal Yàlla mboolem ñi nga xam ne ñoo mosa aj si, waaye tamit ñaanal Yàlla ñi nga xam ne ni yëpp ñoo bëgg a aj si, incha Allah. Yal na Yàlla boole ñu ñun ñëpp, defal nu njéggalam, defal nu yërmandeem, defal nu ngërmandeem. Yal na nu Yàlla defal njéggalam, yal na nu Yàlla defal yërmandeem, yal na nu Yàlla defal ngërmandeem. Gis ngeen xujaaj yaa ngi noonu, ñu ngi wëññeeku. Ñu bari ñëwoon doon teewlu sunu borom màggam gi ci montagne bi nga xam ne yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fii la doon taxawal gëlémam ga ci bisu Arafa, doon ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di teewlu màggaayu sang boobu, di teewlu tamit buur bu tedd bu màgg bi subhaanahu wa taala bi ko def mu doon ku tedd ku màgg kooku, di ñaan Yàlla mboolem ko xaj si Yàlla na la nangul mboolem lu fi waay ñaan, du mooy Yàlla, du dogu mbokk, du fecc kóllëre, du bàkkaar, Yàlla na ko Yàlla nangu. Xaajo bu fi waay diis borom bi tabaraka wa taala ci xaajoy àdduna yi ak xaajoy alaaxira yi, Yàlla na ko Yàlla nangu. Jaam bu fi mos a taxaw ñaan Yàlla, Yàlla nangul la. Yàlla na Yàlla boole ci ñi aj si ren ak ñi nama aj si, incha Allahu taala. Jaam bu mos a taxaw ci bërëb bi ñaan Yàlla, Yàlla nangul la, Yàlla na ci Yàlla boole ñi aj si ren ak ñi namma aj si yeneeni at yi ci kanam, incha Allah. Yàlla na Yàlla dëgëral lislaam, dëgëral mboolem ñi dëgëral lislaam. Allahumma unsur man nasara diin waxdul man xadalal muslimin. Mboolem fu jullit nekk ci àdduna bi, yàlla na Yàlla doon sa ndimbal, yàlla na Yàlla delloo si lislaam tedd nga am, delloo si doole ci loxoom ba duñu fitnaale te benn jullit ci kaw suuf. Sunu mbokk yee ca Palestine ak yeneen réew yu ni mel, fu ñuy fitnaale jullit, ci barke Jabalu Rahma, barke Arafa, barke Musdalifa gën a jëm, barke Jamra yanuy sànni, barke Kaaba gañ nam ma wër di def tawaaful ifaada, barke Safa ak Marwa, barke Xajarul Aswad, barke maqaamu Ibrahim. Yàlla na Yàlla teggi mboolem tiisu jullit ñi. Ñu ngi ñaanal Yàlla ñi tawat fu ñu mën ci nekk ci kaw suuf tey, doomu aadama ba ci sax bàyyi ma yi tawat, yàlla na Yàlla saafara ñëpp, yàlla na Yàlla yërëm mboolem umatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. La maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu taala anhu ñaan ne igfir li ummatihi warham bi ummatihi wastur laha wajburanha rabbi allahu. Xeetu yenent boobu mu ñaanal ne bul bàyyi kenn, yow Yàlla jéggalal ñëpp, jangalal ñëpp seeni damm-damm ci wàllu Yàlla, waaw, suturaalal ñëpp ci àdduna ak alaaxira. Ñu ngi taxaw fii di baamtu ñaan googu, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokkam ma maam Serigne Touba lam ñaan ba ne irham jami al wara, Yàlla mboolem mbindeef yi yërëm leen, Yàlla na Yàlla yërëm mbindeef yëpp. Waaw, ñi dul jullit ñi sax bu leen Yàlla yërëmee, bu ñu leen ko ñaanalee yërmandey àdduna, bu leen ko Yàlla defalee balaa ñoo faatu dinañ tudd baatu seede yi ngir mu jural leen yërmandey àllaaxira. Yàlla na Yàlla yërëm mboolem kuy dukkat ci kaw suuf, ña cay jullit mu defal leen yërmande ju landi àdduna ba àllaaxira, ña ca dul jullit bu defal leen, mu defal leen yërmandey àdduna ju leen di jural balaa ñoo dugg ci biir suuf ñu tudd baatu seede yi ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Yàlla na nu jaamu Yàlla yomb, Yàlla na nu topp Yàlla yomb, Yàlla na nu wéetal Yàlla yomb, Yàlla na nu sellal Yàlla yomb, na Yàlla na nu sàbbal Yàlla yomb, Yàlla na nu sant Yàlla yomb. Sunuy farata yi nu Yàlla sant, Yàlla na nu Yàlla yombalal ñu man di ko joxe. Yàlla bu nu manqué benn farata. Ponki lislaam yi dalee ko ca shahada. Ñu ngi taxaw ci jabalu rahma di tuddaat baatu seede yi, di wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Di tuddaat baatu seede yi, di tuddaat baatu seede yi, di tuddaat baatu seede yi, di seede, di gëm, di dëggal, di wóolu ne amul benn jaam buy jaamu buur, jaamu ga ngay jaamu buur boobu di dëgg. Amul benn buur it bu yeyoo ñu jaamu ko, te jaamu gañ lay jaamu di dëgg, ku dul Yàlla borom bi tabaaraka wa taala. Ñu ngi taxaw fii di ko seede, di seede ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, moo tëj yonent, dajale mboolem mbootu yonent ya. Téereem bii di alquran Yàlla wàccee ko ci moom, dajale mboolem mbootu téere ya. Ci sama làmmiñ maa ngi yee salaat shahaada boobu ci mboolem kuy seetaan vidéo bi, di déglu kàddu gi, di la yee salaatal kàddu ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Waaye sama kàddu gu daanu na ànd ak yow mi koy seetaan, nga tuddaat baat yooyu noonu le. Nun ñëpp ñu yeesal sunu ngëm Yàlla ga yeneen ci waxoon ne jaddidu imaanakum, na ngeen yeesal seen ngëm Yàlla. Ñu ne ko nuñ koy yeesalee? Mu ne yéen a ngi koy yeesalee ci wax baatu laa ilaha illallah. Yéen a ngi koy yeesalee ci wax baatu laa ilaha illallah. Waaw, ñu ngi yeesal sunu shahaada, di ñaan Yàlla ñu ko Yàlla nangul. La Yàlla santaane ci julli ne nañ koy taxawal. Yàlla bu nu benn waxtu, Yàlla bu nu faat benn waxtu, Yàlla bu nu faat benn waxtu. Bu amoon benn waxtu bu nu faat ci njuumteeg ñàkk a xam, Yàlla na ko Yàlla jéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal ci barke njéggal gi muy jéggal ñi taxaw ci Arafa. Nga xam ne Yàlla day jéggale tey ba jéggal ñi taxaw ci Arafa ku nu jéggalul Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla jéggal bépp farata bu nu faat, moo xam julli la, moo xam asaka juñ war a génne génne wuñ ko la, moo xam woor weeru koor la, bis buñ ci mànkele te yëgunu ko, moo xam ponki aj la luñ ci war a def te defunu ko. Lu mu ci yooyu, Yàlla na Yàlla jéggal nu ko te yërëm nu ni muy jéggalee ñi taxaw tey fii ci Arafa. Maa ngi jéggalu Yàlla sama boroom, di jéggalul Yàlla sunu boroom mbooleem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ñu ngi jéggalul Yàlla sunu boroom, di jéggalul Yàlla sunu boroom mbooleem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggalu Yàlla sunu boroom, di jéggalul Yàlla sunu boroom mbooleem ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal nañu Yàlla defal njéggal, Yàlla nañu Yàlla defal yërmande, Yàlla nañu Yàlla defal njéggal, Yàlla nañu Yàlla defal yërmande, Yàlla nañu Yàlla defal njéggal, Yàlla nañu Yàlla defal yërmande. La waxkat ba ne rabbaahu awnaka fal amwaaju aasifuhun aasifatun wa markabi taa'ihun wal baxru masjuuru sa'aytu naxwaka ya rabbi wali amalun wa sa'yu fi taa'ati rahmaani maskuuru min ijtihaadun wa sa'yun fi manaakibiha wa minka ya rabbi tawfiqun wa taysiiru. La kooka xam ci digganteem ak boromam ba nangu ne dañoo nekk ci géej goo xam ne ni mën nañ lab ci sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteef, bay sàkku Yàlla wallunu. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla bu nu lab ci sunu biir géej bàkkaar. Yàlla na nu Yàlla xëcc, Yàlla na nu Yàlla tin, Yàlla na nu Yàlla yóbbu ca tefesu yërmandeem ga. Yàlla na ñu génnee ci sunu géeju bàkkaar yi, yóbbu nu ca tefesu yërmandeem ga. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mboolem ñi dugg ci biir bàmmeel, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Mboolem ñi faatu, sunuy wayjur, Yàlla na leen Yàlla yërëm. Sunuy xame, sunuy am di jàmm, sunuy dëkkandoo, sunuy mbokk, Faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihati tiini aw fi diini Yàlla. Yal na Yàlla yërëm ñëpp, jéggal leen. Jullit ñi nekk ci biir bàmmeel te nekk ci mbugal, yal na Yàlla teggi mbugal ga ci barke Arafa ak ñi fi taxaw. Jullit ñi nekk ci bàmmeel te nekk ci xat-xat, yal na Yàlla yaatal seen bàmmeel. Jullit ñi nekk ci bàmmeel te nekk ci lëndëm, yal na Yàlla leeral seen bàmmeel. Ña ci nekk ci xéewal, nekk ci leer, nekk ci yaatu bàmmeel, yal na ko Yàlla yokk te saxal ko. Yal na Yàlla musal nu ci gàtt fan, musal nu ci deegu ñaaw, musal nu ci mujj gu ñaaw. Yal na nu Yàlla may mujj gu rafet ba bu nuy génn àdduna, Yàlla yombalal na ñu tudd baatu laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Luy tax ñu mën a jaamu Yàlla, sunu jaamu sell, sunu xel dal, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Luy tax ñu mën a jaamu Yàlla, buñ ko jaamoo sunu jaamu ga Yàlla nangu ko, sunu xel dal ci jaamu gañ koy jaamu, Yàlla na Yàlla yombalal nu ko. Yàlla na Yàlla tàggatal nu àdduna mu daw topp ci suñ ginnaaw, te Yàlla rëtal nu, rët nu, waaw rët nu, góorgóor nu, ñun ñëpp ñu daw uti ko. Yàlla na àdduna daw topp ci suñ ginnaaw, ñu daw topp ci Yàlla. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Feesal loxo yi dell ak teraangay àdduna, lu jullit di jëriñoo, Yàlla yombalal nu ko. Waaye Yàlla bu nu Yàlla jox teraanga ju nuy tee jaamu Yàlla, Yàlla bu nu jox Yàlla jox teraanga ju nuy tee yeewu fajar, julli ñaari ràkk yooyu nga xam ne xayrun mina dunya wa ma fiha, àdduna ak li ci biiram moo ko gën. Sunu borom, sa jaam yi bàyyeekoo nañ ci réew yu sori, dépensé alal ju bari ak coono yu bari, la nga leen dig da nga ko def, ne da nga leen jéggal, waaye Yàlla nga jéggalaale ba jéggal, Yàlla nga jéggal ba jéggalaale ña la jéggaluwul, Yàlla nga jéggal ba jéggalaale ña la jéggaluwul, te fekk tooñ nañ la, nga toppe leen la nga xam ne moom lañ la tooñ. Seenu doyadi ak seen sori la, seen ñàkk laa xam. Mel na nun ñu leen di tinul ci bërëb bii tax na xamuñ ne dañoo war a jéggalu wala yëguñ ne dañ laa tooñ. Yàlla, Yàlla nga leen jéggal, Yàlla, Yàlla nga leen yërëm, Yàlla nga leen jéggal, Yàlla nga leen yërëm, Yàlla nga leen jéggal, Yàlla nga leen yërëm. Yàlla nañ bokk ci sa jaam ñay dugg ci sa këru teraanga googu di aljana. Yàlla nañ bokk ci sa jaam yay dajeeg la dàq àjjana muy sa ngërmande. Wa ridwanun min Allahi akbar. Yàlla nga nu defal sa ngërmande, Yàlla nga nu defal sa ngërmande, Yàlla nga nu defal sa ngërmande, Yàlla nga nu defal sa ngërmande. Boole ñu ci sa jaam yi nga xam ne fii maqaadi sidqin inda malikin muqtadir. Yàlla nga ñu ko defal. Xaajo yi làmmiñ ñi lott na ci tudd ko, xel yi tamit gàtt na ngir xalaat ko. Innaka taalamu xawaaijana wa ala qadaiha qaadirun wa hiya alayka yasiratun famnun alayna bi qadaiha ya akrama al akramin wa ajwad al ajwadin wa ya asraa al xaasibin wala xawla wala quwata illa billahi al aliyi al azim. Ya man yara ma fi damiri wa yasmacu, anta al muaddu li kulli ma yutawaqqau. Ya man yurajja li shadaa'idi kulliha, ya man ilayhi almustaka walmafdau, ya man xadaa'inu rizqihi fi qawli kun umnun fa inna alxayra indaka ajmau. Maa li siwa faqri ilayka wasilatun wa bil iftiqaari ilayka faqri adfau. Maa li siwa qar'i li baabika xiilatun fala in rudidtu fa ayya baabin aqra'u. Wa man alladi ad'u wa ahtifu bismihi in kaana fadluka an faqirin yamna'u. Xaasa li juudika an tuqannita aasiyan alfadlu ajzalu walmawaahibu awsa'u. Bidulli qad waafaytu baabaka caaliman anna tadallula inda baabika yanfa'u. Wa jacaltu muctamadi calayka tawakkulan wa basattu kaffi saa'ilan atadarra'u. Bihaqi man ahbabtahu, bihaqi man ahbabtahu wa ba'athtahu wa ajabta da'wata man bihi yatashafa'u. Ij'al lana min kulli diiqin maxrajan waltuf bina yaa man ilayhi almarji'u. Summa salaatu ala nabi wa alihi xayril xalaayiqi shaafi'un wa musaffa'u. Yàlla nañu Yàlla nangul. Yàlla mi xam li ci xel yi, xam li ci xalaat yi, xam na li ñu bëgg laataa ñu ko koy ñaan, Yàlla ñu ko defal.
Li ñu xamit ba di ko ko ñaan, Yàlla ñu ko defal. La gën ci nun nag mu defal ñu ko ca. La gënul ci nun te nu bëgg ko, mu soppil nu ko ba mu gën ci nun te mu defal nu ko, incha Allah. Te lum nuy defal bu mu doon lu nuy xañ jëmmam ja. Bu ñu mayee ci mbaaxam sax, mayam nga mooy làmboo ñu amaale jëmmam ja, bu ñu mayee ci mbaaxam. Waaw, ndax moom Yàlla mooy wéeruwaay bi, mooy delluwaay bi. Ku jaaxle ci moom ngay dellu, kenn mënul wuññu njàqare ku dul moom. Te lim yor doyewu ko dara, te ñun ñi nga xam ne ñooy ay jaamam, lim yor yépp soxla nañ ko subhaanahu wa taala. Xanaa yàllaam ja, waaw, yàllaam ja daal lañ soxlawul, ndax dañuy ñaan doon ay jaam yu mu nangul seenuk jaam, incha Allah. Yàlla nañu doon ay jaam yu mu nangul seenuk njaam, incha Allahu taala. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Yàlla nañ doon ay jaam yu mu nangul seenuk njaam. Yàlla nañ doon jaam yu mu nangul seenuk njaam, incha Allahu taala. Ilahi taarada laka fi hadihi leylati almutaaridun. Ilahi taarada laka fi hadihi alyawmi mutaaridun wa qasadaka alqaasiduun wa amala fadlaka wa macruufaka altaalibuun wa laka fi hadihi alyawmi nafaxaatun wa jawaa'isun wa ataaya wa mawaahibun tamunnu biha ala man tashaa'u min cibaadika wa tamnacuha mimman lam tasbiq lahu alcinaayatu minka. Wa ha ana za abduka alfaqiru ilayka almuammilu fadlaka wa macruufaka, fa in kunta la ya mawlaaya tafadalta fi hadihi alyawmi ala axadin min xalqika wa judta alay bicaaidatin min catfika, fa salli ala sayyidina Muhammadin wa ala Ali sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallim, wa jud alayya bi tawlika wa macruufika ya rabbal alamin. Bis bii bu fekkee am na kenn ku ci Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla dugal ci biir nangu googu. Waaw, te Yàlla nangul na ku ñëw te sellal sa yéene, kum namu la fay du la liggéeyloo. Yàlla ñu dugal ca biir ñamu gërëm seen jëf, incha Allahu taala, te nangu ko, dugal ci mboolem ñi seetaan. Mbokk yi, lii lañ ñëwoon doon ko ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu ngi ñaanal umma bi yëpp, di ñaanal mboolem sama mbokki jaamu Yàlla yi, sama mbokki jaamu Yàlla yi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na Yàlla nangul nu sunu njaam, Yàlla na Yàlla nangul nu sunu njaam, Yàlla na Yàlla nangul nu sunu njaam, Yàlla na Yàlla boole ñu ca gaayam ya ña muy sedd ca mayam ya, Yàlla na Yàlla boole ñu ca gaayam ya muy sedd ca mayam ya, Yàlla na Yàlla boole ñu ca gaayam ya ya muy sedd ca mayam ya. Mayam yooyu nga xam ne kum ca seddu nga seddu bay sedd, yal nañu Yàlla sedd ca mayam ya. Lépp lu mu wàccee ci bis bi ci ay ngëneel, wàcce ko ci bis bi ci ay leer, wàcce ko ci bis bi ci ay bark, ci mboolem ñi nekk ci tund wii, ci montagne bi yëg lu ko soree ay kilomètres kilomètres, foofa waay taxaw te nekk ci Arafa, yal na Yàlla nangul la te Yàlla dugal nu ca boobu ca biir ñooña muy nangul. Ku fi mos a taxaw, ku fi taxaw tey, ku fi nama taxaw yi, Yàlla nga boole ca, Yàlla nga bokk ca nangu googu incha Allahu taala, Yàlla nga bokk ca mayam yooyu muy séddale. Ci ngoon gi lay joxe ay trophée yu bari moom sunu borom. Ci ngoonu Arafa gi lay joxe ay ngëneel yu bari, ay nafaxaat, ay anwaar yu dul jeex. Nafaxaat yooyu Yàlla nañu ci sedd, lanwaar yooyu Yàlla nañu ci sedd ba ñu doyal bay sedd incha Allah. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasanatan wa qina adaba annar wa naudu bika min fitnati almaxya wal mamati wa min fitnati alqabri wa min fitnati masiixu dajjali wa min adabi annaari wa suu almasir. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran asiran abadan daiman ila yawmi ddin. Wa hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin. Yal nañu Yàlla nangul.